أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب المعالي، إخواني، أخواتي في الله وفي الإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xam naa bu ñu dimbali woon tuuti rek ñu déglu Sëñ Tuubaa, ñu déglu Sëñ Moussa, am solo, jërë ngeen jëf.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki taalibe, njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, njabootu Cheikh Ibrahima Faati Mbakke, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Noo ngi ziyaare bu baax Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikhina Cheikh Mouhamad Aw Balla mi nga xam ni moo jiite si màggal gi, teewal fi waajuram yi muy sëriñ Seex Xaddi ak njabootu Daaru Muxti gépp. Di ziyaare rakkam yi ak doomam yi ci ginnaawam, di ci ràññee rakkam ji di Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Cheikh Sidil Muxtaar ak njabootu borom daaru gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare itam jëwriñ sëriñ Tubaa yi nga xam ni bàyyi ko nañ ci këri sëriñ Tubaa yépp, ñëw ci bis bi ngir xam ni bis bi dañ ko askane la borom daaru, waaye bisub sëriñ Tubaa la. Borom daaru ganewul àdduna ci bis bi, génnu ci àdduna, waaye bis la boo xam ni bis bu riche la ci moom, bis bu rëy la ci moom, bisub yoonu murit wépp la. Maa ngi ndokkeel bu baax a baax a baax sëñ Nabil Moustapha mi di sëñ Nabi Gaaj. Sa wax ji rafete na ni sa tur wi. Noo ngi lay ndokkeel bu baax. Man xam naa bu baax dëkk ba nga bàyyi ko, dëkk fa muy Ngiij. Nit ñu bëgg xam-xam lañu, ñu nangoo sonn ci xam-xam lañu. Xam naa itam kër gi nga bokk muy sëñ Mor Mbaaxe Gay. Xam naa sëñ Seex Gay rahmatullahi alayhi ak sëñ maama mii ko fi nekkal tey, ñuy ay jawhari xam-xam. Kon boo bàyyi ko foofu, boo toogee ci mbooloo mii, nii rek nga war a mel. Bokki taalibe yi, lii nga xam ne moom la ñu bëgg a teg ci waxtaanu sëñ Nabil Moustapha wi, ay taalixaat rek la, ndax waxtaan wi mat na sëkk. Di leen sant ci cër bii ngeen nu ci jox, ndax bi ñuy ñëw ci réew mi fekk nañu ngeen jàpp màggal gi, jàppit sëñ Nabi mi nga xam ni mooy nun nuy moom, mu war a def waxtaan wi. Kon ku ne xam na ni ker kenn du ci mbaar, waaye rek ngeen xam ni ci lan bokk, ngeen jox ñu cër bi, loolu doy na sëkk ci ñun ab cër. Kan mooy Seex Ibra Faati? Sëñ bi nettali na ko léegi, mooy ki nga xam ni bu sëñ Tubaa doon nit, maam Ceerno mat nam nawle. Sëñ Tubaa ñàkk doon gu mu ñàkk doon nit moo tax bokkam yi duñu ay nawleem, waaye bu sëñ Tubaa doon nit, maam Mor Jaara mii di magam, ñu bokk ndey ak baay te mu jëkk koo feeñ, daan naa fi laa 100 rakka, kon dana matum nawle. Bu sëñ Tubaa doon nit, sëñ Mbàkke Buso matum nawle. Bu sëñ Tubaa doon nit, sëñ Gaawaan mat kob nawle. Bu sëñ Tubaa doon nit, Seex Ibra Faati borom bis bi mat kob nawle. Ceerno rakki sëriñ Tubaa yépp moo ci mag, moo mag ci rakki borom Xaadimu Rasuul yi. Sëñ Tubaa mag ko 10 at, waaye léppam di sëñ Tubaa. Wax nga léegi taarixam bi mu feeñ muy ama sharfa jën, yoor yoorub alxemes la gane àdduna ca Poroxaan. Fekk na booba sëriñ Tubaa di ñàcc ci saari alxuraan wu ñu wax sootu xasasi, ba mu tàmbalee ci boppub taasee mim tilka ayatul kitaabul mubiin natlu alayka min naba'i Muusa wa Firawna bil haqqi li qawmin yu'minuuna. Inna Firawna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu taa'ifatan minhum yuzabbihu abnaa'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kaana minal mufsidiin wa nuriidu an namunna ala allaziina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-waarisiina.
Sëñ Tubaa téye saar yu ba ci xaala sa nashudu adudaka bi yaqiika, ci la Ceerno takku mu yor yoru alxemes 15 ci rabihul awal di yooru weeru gàmmo. Ba sëñ Tubaa yegsee ci xaala sa nashudu adudaka bi yaqiika, ci lañ dégg kàddoom ga, ñu xam ni soxna si gan gam àndaloon wàcc na. Sëñ Tubaa dafa fëx, sëñ Mbàkke Moor Anta Sali fëx, ñu jëkkante néeg ba, tàbbi wuñ ca biir, waaye ca buntu ba lañ taxaw. Sëñ Tubaa laaj soxna si ni ko lu mu doon. Soxna Faati Isa ndeyam ni ko góor la. Sëñ Tubaa sant Yàlla, xam ni ko Ceernoy jawaabam mooy lisaanul xaalam. Yàlla sunu borom wax na ko xisaam lépp ci alxuraan ak kamu nar a doon ak li kii nar a doon ci moom. Ci boppu saar yu sëñ Tubaa ngi téye jukki bi. Sëñ Tubaa nag, Ceerno am na ci moom 10 wàccuwaay. Bi muy rak tagg rasulullahi, moom sëñ Tubaa dafa wax ba yegsi ci saxaaba yi. Bi mu yegsee ci Seydina Ali, dafa wax ni lahu shujaatu wal irfaanu masharafin wal xubbu wal xurbu wa huwa al unsu wal jaaru baabul huloomi abo sibtayni suma lahu min rasuli xusuusaatun wa asraaru. Mbooleem 10 mbubb yooyu Sidna Ali am ci yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Tuubaa am na ko ci Ceerno. Bu dee sharaf gi, mbokkama ci yaari wàllam yépp. Ceerno, soxna Faati Sa mi ko jur, Xafsatu Lawbe Mbàkke mi ko jur, Ahmadu Soxna Buso ko jur. Ahmadu Soxna Buso itam moo jur soxna Astawaalo Mbàkke, mu jur soxna Jaara, mu jur Xaadimu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa ak Ceerno, seen ñaari ndey ya ñoo bokk benn baay, ñu dellu bokk sëñ Mbàkke Moor Anta Sali. Kokki googu nga xam ni soxna Faati Isa fa la dëkk, ndax soxna Faati Isa ndey borom daaru, sëñ Kokki Njaga Isa mi ko jur, Modou Faaxuja ko jur, Maxtaar Nubbee ko jur. Modou Faaxuja nag ak Masamba Faaxuja ak Ngura Faaxuja ak Balla Faaxuja, sëñ Kokki Maxtaar Ndumbe moo leen jur. Xam naa 20 jigéen yu dëkk Kokki yoo xam ni sëñ Tubaa yoroon na leen 20, mën na ko ëpp, waaye xam naa ci 20. Cheikh Mouhamadul Bachirum sëñ Tubaa nee na kaanat ahluha fi qadimi zaman burratun saalihin. Ceerno menn at la nàmp, menn at. Atum ñaareel mi sëñ Tubaa def saa yu xëyee ni ndeyam andi ko, soxna Faati sa xëy jox ko ko ci suba teel. Sëñ Tubaa ànd ak moom ni meng, du xam fu mu yendu, du xam lu mu koy jox mu lekk, du xam lu muy naan, ba jant bi so mu delloo si jox ko ko mu fanaanoo ko. Loolu moo tax nga dégg sëñ Tubaa ni Ibrahimu lasi lam yufaariq ni laa fi sixarihi wala fi kibarihi wa fi uxra, Ibrahimu lasi lam yuxaalif ni amran xatt wa fi uxra. Sëñ Tubaa nee na Ceerno mooy ki nga xam ni musunoo ko taqlikoo ca ba muy ndaw, musunoo taqlikoo ba muy mag, te doon taqlikoo bu mukk. Moo tax yowmal xiyaam ku gis sëñ Tubaa gis Ceerno. Wala mu faarix ni abadan la wax. Nee na mooy ki nga xam ne musuma amanteeg moom bis. Kenn ku ne mas naa laa yedd ci mbir, wala nu am lante ci bis, wala man la bu ko defati, mbaa lu tax defoo ko, mbaa lu tax nga def ko, ba mu des Ceerno. Ibrahima la si lam yuxaalif ni amran xattu fi uxra. Ba matee dal jàng, wa huwa alwahidu fi zalika, moom la sëñ Tuubaa bindal baasin mimara di ko sabam fer iji, mu di ko booleel jàngal ko alxuraan ba mu tari ko. Benn bis la keneen ma sa bind ci àlluway Seex Ibra Faati, muy sëñ Masamba Diop Sam. Nee na maama sa tollenti benn bis laa ma sa bind ci àlluway Ceerno, lu ko mooy sëñ Tubaa ko tàmbalee baabam tari alxuraan. Keroog ba mu taree alxuraan di wër sëñ Tubaa di taru, sëñ Tubaa di ko déglu ba tooral ko, dana ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko hakaza nusila, noonu la wàcce woon ci lahul mahfuus. Sëñ Tubaa ko jàngal tawhiid. Tawhiid mooy tam xam-xam bi tax a xam Yàlla, mooy xisruna mustaxilaat yi ak isruna waajibaat yi. Ndax te sëñ Tuubaa kum jàngal Yàlla nga xam ko. Moo ko jàngal xam-xamu tawhiid, liy jomb ci Yàlla ak li war ci Yàlla ci àq Yàlla yi. Moo ko jàngal Yàlla ci sifaam yi, moo jàngal Ceerno Yàlla ci turam yi ak ci meloom yi. Moo ko jàngal fiq, muy li tax a mën a jaamu Yàlla, li tax a mën a xam nooy topp sa borom. Loolu moo ko ko jàngal. Moo ko jàngal lixsaan itam, moo ko tërbiya. Tërbiya ak Ceerno nag dafa teel, ndax keroog ba mu juddoo rek sunuy nopp ci zahir ba sëñ Tubaa ne ndeyam lu mu doon, mu ne ko góor la. Ci la sëñ Tubaa bind ab téere borxal ko ndeyam ci biir téere bi, ci biir néeg bi. Keroog la wër néeg bi jàngal ko sab'atu mun jiyaatin yi nga xam ni Ci la sangee juróom-ñaari cëram yi ba Ceerno musta mën a def lu naqar Yàlla. Sëñ Tuubaa noonu ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo bëggoon a mooy Yàlla doo ko man, ndax maa téye sa cër yi. Ni nga xam ni xar mu ñu tàpp bu bëggoon a tëbit du ko man, borom Daaru Muxti bu bëggoon a def lu neexul Yàlla du ko man. Sëñ Tuubaa ko ko warlul. Sëñ Tuubaa ne ko topp Yàlla nga mën a def ak gërëm loo Yàlla, waaye mënoo def lu Yàlla gërëmul. Ca ba mu juddoo rek la ko defal googu tërbiya. Bi mu matee dal jàng, mu jàngal ko itam, yabal na ko ci Xaadima Jaxate Kala, moo ko jàngal naxu ak aruud. Mor Baraama Jaxate ko jàngal Xaliil. Suma baada zalika ayyanahu Cheikhul Xadim mudarrisan famtisala wa jaxala himmatahu bil ilmi wa taalimi. Ginnaaw bi dellu si na ci Sëriñ Tuubaa, mu tarbiya ko, jàngal ko xeeti xam-xam yi nga xam ne ñooy naq xaqliyaat yi, def ci moom ay tëjaliyaat, def ci moom ak bëbb ba ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ne ko xam-xam yemul fenn, ndax yonent bi nee na minal mahdi ila lahdi, waaye may naa la loo bëggatee xam-xam ko. Loolu mbokk baaxee na ko mbokkam, may naa la xilman bila taallumi. Firndey loolu mooy ñi raw ci yoon wépp moo leen jàngal. Wax nga ko léegi, muy ñaari taayu borom Tuubaa yi di Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke taaw Bamba ji, ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilou, ak Cheikh Mouhamadou Lamine, ak sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro, ñaari rakkam, ak sëriñ Afe, ak sëñ Afe Ñang, ak sëñ Cheikh Absa, bàyyi sëñ bàyyi Cheikh Coro ma nekkoon kër Ngalgu, moo jàngal itam, dégg nga, sëñ Maxtaar Bintaloo, bàyyi sëñ Mouhamadan moom man moo daan sëñ Momar Sëy. Buñ doon lim ñi mu jàngal fi la ñuy fanaan. Taaw yépp moo leen jàngal xam-xam. Doon jëmm joo xam ne ji boo dee xool ni mu demee ak sëñ Tuubaa, wax nga ko léegi ci seen rapport yi, dafa yàgg, ndax bu dee lahu sujaatu, muy njàmbaar gi, danañ ci ñëw léegi, wala xirfaanu xam-xam bi, loolu matale na mahsharafin ak jige gi mu jige sëñ Tuubaa ci bokk, wal xubb ak cofeel gi mu sopp sëñ Tuubaa ba bëggul boppam. Tubaab yi nee nañu 10 ñi nga xam ne mën nañoo waat ni sëñ Tuubaa leen gënal bopp seen bopp, Seex Ibra Faati ci la bokk. 10 yi nga xam ne xam nañ ni ñoom tubaab yi sax dem nañ ba xam ni sëñ Tuubaa leen gënal seen bopp. Wal xubb wal xurbu, muy jege gi mu jege sëñ Tuubaa moo ko gën a jigéen ñëpp, ndax kër sëñ Tuubaa doom du fa fanaan, soxna du fa fanaan, gan du fa fanaan. Bi sëñ Tuubaa ñëwee Njaarim bañ sañ ci kër gi, 313 cases nga fa, 313 néeg, benn néeg boo xam ne bii gan mën na faa fanaan amu fa. Néegam yëpp alxuraan la def. Bi Maam Mor Jaara ñëwee di ko siyaare si, dañoo takkaat ab néeg ngir amul fu mu wàcc, waaye sëñ Tuubaa musta nangu Ceerno dal kër kenn. Te boobu sëñ Balla Coro gi ci dëkk bi am na fi kër, sëñ Afe di rakkam am na fi kër, sëñ Masamba di rakkam am na fi kër, Seex Issa Diène di xaritam am na fi kër, sëñ Mandumbe Mbàkke di mbokkam am na fi kër. Waaye sëñ Tuubaa dana ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dikkal ci kër gi nu bokk fanaan, damaa rus man ci biir, yow ci biti, rus naa ko. Loolu mooy lam yu faariqu nii laa fi sixarihi wala fi kibarihi. Sëñ Bamba dafa am wëlëre, ni ko Ceerno bul fanaani fenn, ñëwul fanaan ci kër gi. Xam na ni Ceerno bu fanaanee ci kër gi, xoole lay fanaane, banki tànkam lay fanaane, ñuy xoolante rek aka di waxtaan aka di waaye noonu lay fanaane, du tëdd ci lal mukk. Borom daaru bokk na ci ni ko sëñ Tubaa doyloo woon. Sëñ Abibu Gay mi wax na ko léegi, ku ne xam na ni sa doom ji nga jur sax, demal ko fi barab, doxal ko dendandoo, mu dikk dëppoog bakkanam, loolu mën a te mën a sëtu ko. Waaye Yàlla dogal na saa yu sëñ Yàlla masaana digal sëñ Tubaa mu yaatal kër gi, borom daaru la koy wax, fu mu tàbbi ci réew mi, kum ko andi dana dëppoog bakkanam. Waxtu woo xamante ni bii gan gu ñu wax doom mas naa feeñ ci kër gi, sëñ Tubaa day woolu Ceerno, ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni soxna diw am na gan, demal nga taxawu ko. Nga xam ni sunnatu yow moo xaqiqatihi, sunnan yi aju ca bis ba ak la cay war lépp moo koy def. Moo wàcce sëñ Tubaa ci njëlitam, ni ko Mbàkke féetal ak sa borom rek, ma yor kër gi. Ndax booba fekk na am bis sëñ Tubaa di jàpp ba toll ci ragg tànkub càmmooñ bu mujj bi, jigéen ñëw ni ko kër gi dara newut fi. Loolee daal di def sëñ Tubaa kasratu waxit mu bàyyi fa njàpp ma. Moo tax nga xam ne njël foor na de. Sëñ Tubaa dagg njàpp ma, Ceerno ni ko yeggalee njàpp ma, dem andi lu ma jugal ci kër gi. Ni ko dootu dakk mukk, kër gi dootu ñàkk njël. Waaye da ngay xool responsabilité, masuliyaat yi nga xam ni daana ko sant. Ba ci xisa bu siiw boobu ñuy nettali bi Seex Abdou Xaadir Mbàkke gane jamono ci Daarul Alim, sëñ Tuubaa woolu Ceerno ni ko soxna Aminta Buso am na gan, ma nga Daaru Alim, demal taxawu ko. Ba mu demee bay jóg bay dem, sëñ Tuubaa woowaat ko ni ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga diibal say tànk, sa borom defal na la ci barkeb gan googu nga jëm ci moom zahaban wa iyaaban, ku la fi gis dootu dem sawara. Borom daaru am ca weer.
Waaye loolee dool du loo xam ni ba mu dikkee Sëñ Tubaa da koo nanguwaat. Lu taqoo ak moom la naka jekk. Sëñ Tubaa du maye di nangu mukk. Borom daaru am ramm la, ku ko mas a gis dootoo dem sawar. Mujj na sax mbiram weesu na foofu. Lu mas a doon it, lu mbir lëj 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 ak lu mbir rëy rëy, bu ko ko Sëñ Tubaa waxee rek xelam dal na ci. Bokk na ci yooyu, bi nga xamee Sëñ Tubaa dikk na Njaaréem te sun Borom xamal ko ne ko fii mooy sa marxala bu mujj, fii ngay sànne sa yotu dox, dootoo dem feneen. Nga xam dañoo dëkk Njaaréem dëkkuk anarchie, kenn ku ne wane sa doole, bëgg a dëkke ni la soob, bëgg a ubbee sa bunt fa la soob, bëgg a jige sëñ bi. Sëñ Tubaa dafa, ndax Sëñ Tubaa bëggul désordre, Sëñ Tubaa bëggul anarchie. Lépp yoonu mu dafa war a tegu ci ordre, tegu ci xutuut ak nizaam, tegu ci organigramme. Sëñ Tubaa Ceerno la wax, ndax mënul ni kenn toppal, mënul ni kenn dandul. Sëñ Tubaa dañ ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na dëkk ni mel ni mu war a mel. Borom daaru woote ci Dakar ga ni maa ngi natt dëkk bi, dinaa ko defee ni ko Sëñ Tubaa bëggee. Ku ma ni jógal na nga jóg, ku jógul ma lakk sa kër. Nee Njaareem mel, borom daaroo ko ni def. Moo natt Njaareem nee kër gu mag mel. Ku ne xam na ni boobu alignement ak boobu defar, Njaareem rek ngay gis dëkk ba na mel. Ceerno def loolee. Te en 1914 bi Blaise dikkee Njaareem, te booba Sénégal quatre communes la am, mbooleem ñu dëkk judduwul ci ñeenti communes yi, muy Dakar ak Gorée ak Saint-Louis ak Rufisque, booba ay sujet français lañu, corvéable et traitable. Nga xam ni booba Sénégal mi ngi ci toute ak Afrique occidentale française, amaguñu indépendance. Sénégal, France yilif leen, tey guerre ak Allemagne, muy guerre mondiale, nga xam ni dañoo war a jàpp Sénégalais yi, ñu war caa dem. Ab soldat jafe lool, ku ne dégg atum dawal jàpp ña. Chef de canton yi bëgg ñu joxe, buuri adduna yi bëgg ñu joxe, sëriñ si. Blaise ñëw ci Sëñ Tubaa ni ko dañoo bëggoon nga joxe ci kër gi ay soldat. Sëñ Tubaa xool ni wa loolu waajib la, munul ni kenn demal, munul ni kenn toogal. Dafa woo Ceerno. Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax mën nga maa wutal nangami góor, nangami téeméeri góor ci kër gi, ku ca des ma fekk ko Jannatul Firdawsi, ku dellu si muy tonoy ba kanam. Borom daaru dani ko léegi léegi, dal di jël daa ak kayit, taxaw ci ron daqaar gi, dal di jël bopp kayit di bind ca Mouhamadou Moustapha Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul. Cheikh Modou Moustapha Mbàkke la jëkk a bind, bind Sëñ Fallu Mbàkke moom Sëñ Tubaa, bind Sëñ Modou Awa Balla ak Sëñ Modou Habib, bind Sëñ Fallu Fall taabu Cheikh Ibra Fall. Kër ga dagg. Man mi sama baay ci ña demoon la bokk, moo tax mu mage ma 80 at. Soldat soosee keroog ku demul da ngaa yuuxu, ñépp dañoo xaaj, kenn ku ne. Ceerno ca saasa la am lim bi Sëñ Tubaa sax. Sëñ Tubaa bu su koo digal lu fanaan àll, lu mbir jafe-jafe bu ko ko waxee mën na ko. Bi Sëñ Tubaa ñëwee Njaaréem itam, daf koo woo ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sama dëkk ba di Tubaa, demal yeesalal ma ko, wëlbatil ma suuf sa, yeesalal ma kër ya, te sengaatal ma ko, te sancaatal ma ko. Seex Ibra Faati ko def. Booba seng Ndar lañ koy jënde. Bi Sëñ Tubaa jógee Jolof en 1912, tubaab yi indi ko Njaaréem, te mu war a indi bagage ci Sëñ Tubaa yi Njaaréem itam, mag ñi dañ doon teg di parier nii ñaan mbëri làmb yi bu ñu wér ki yey daan ak ki yey daan. Mag ñi yeggoon nañ ci di laaj ci ñaata diiru ñaata la Seex Ibra Faati di transvaser bagage ci Sëñ Tubaa yi, ci lay toxal sancub Sëñ Tubaa ba muy Mbàkke Baari gëm dëkkoon Daaru Manaan, gëm dëkkoon ci Jolof ci yéen, nan lay toxalee dëkk ba, ndax Sëñ Tubaa ab dëkk la fa amoon. Am ca mag ñoo xam nee nañ lu Ceerno doon doon jàmbaar, 5 at yi Sëñ Tubaa dëkk Jolof dana ko toxal bagage yi, faaw sanc bi dana mat 5 at yi fa Sëñ Tubaa sax. Am ñoo xam ne ñii wax nañ lu ko ëpp, am nañ loo xam ne sax nee dana faaw mat 10 at, ndax booba ay camion amul, ay remorque amul. Booba bagage yi 15 fan ci la Ceerno toxal bagage Sëñ Tubaa yi. Lam amoon Jolof lépp, sëñ borom daaru indi ko Njaaréem 15 fan. Bu dee ci wàllu xam ak njàmbaaram ak natt ko, bokk na ci lii nga nettali léegi, muy keroog bi nga xamante ni bii Sëñ Touba Yàlla digal na ko gase koog noonu jamonoom, ndax nee na li ma xamal ni sama ñaan nangu na moom Sëñ Touba, Iblis ràbb ñaari njabar, genn gi mu sànni ko ci xolub sëriñ su xañaan si, genn njabar ji mu sànni ko ci xolub ceddo yi ak buuri adduna yi. Nee na tuuma yi tàmbali sama kër gi fees dell ak bataaxal: yaay fexe nangam, yaay def nangam, yaa ngi wut nangam. Te Sëñ Tuubaa di jàmbaar joo xam ne ji dafa ñime tuuma. Gis nga, ñime tuuma jàmbaar a koy def, waaye koo xam ne kii buñ la duuralee nga bëgg a set ca saasa, doo góor. Koo xam ne kii buñ la tuumaalee nga bëgg a set ca saasa, doo góor. Tuuma yàgg koy dindi, tuuma yàgg yàgg koy dindi.
Waaye nag jàmbaar a ko fay nekk. Sëñ Tuubaa day jàmbaar, dafa ñeme tuuma. Bi ko tubaab yi ne da ngay fetal jihaad, lu mu wax? Wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun, inni li wajhi ilaahi jalla ujaahidu, inni ujaahidu bil ulum wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shaahidu. Koo koy jàmbaar. Këram gi nee na fees dell ci bataaxal. Nee na yonent bi ma ne tontul tuuma jiñ teg sa kaw, bindal nasaraan bi, wax ko li nga bëgg ak li ngay def. Sëñ Tuubaa bi di leetaram bu rëy boobu nga xam ni ci la tubaab yi saxale mbooleem luñ ko jiiñoon. Sëñ Tuubaa mii mu ko da koo far saxal. Leetar bu tàng la sëñ Tuubaa bind. Fa innahu min Muhammadu Banba.
Wax na dëgg. Ma ni ana murit gi? Ma ni ñoom ñaar ñi dañ leen a war a teral, barki Sëriñ Tuubaa. Ana murit gi nag, gaa yi? Maanaam taalibe daaru daanoog joxe lañ ko xamee. Acca, nañ diglu te joxe addiya mu continuer, barki Sëriñ Tuubaa. Acca, acca, kenn ku ne fa nga toog, toog fa. Acca. Waaw, ma ni sëñ Modou Habib Gaye mi nga xam ni moom fii mooy sunu lépp fii, nee na nañ teral ñépp. Ma ni taalibe Daaru Musti mësu su koo xam ci mësu su koo xam day jooy. Ma ni.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi yalwaan, dama yalwaan, man dama yalwaan. Lu mu mus def tey dinaa ko def. Ñii sama gannaaw ñëpp ñëpp, luñ soxla noonu leen ko war a defal. Maa ngi ñaan ci war mooy Serigne Touba, barkeb Cheikh Ibra Faty. Képp koo xam ne coobarewu nga seet saw ñaq loo xam ne mën nga koo joxe ngir jëmmi Cheikh Ibra Faty yi lees ci àdduna, Yàlla bu la ci kenn kenn yërëmati. Loo yenu na Yàlla na ko daan, ku la songit Yàlla na daanu. Maa ngi koy ñaan ñëpp. Kon yalwaan naa ko taalib yëpp ñëpp, jëli giwuma kenn nag, góor ak jigéen, maa nga ndaw. Jéggiwuma kenn, lu waay man rek, sësuma kenn nit nag. Waaye nag maa ngi am yaakaar ak njort ci ne képp ku ci dox jot naa lool na da nga xam ne doxoon nga ci. Tey nag laa ko jëkk a def. Njabootu Sëñ Tuubaa gi gépp nag laa koy laa ñoom laa wax, ñu fi nekk ñëpp lañ leen daral ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Faty kat, képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa moo la war a dundal. Tey Cheikh Ibra Faty lu mu soxla nun taalibe noo ko war a def, ndax noo ko jox suñu bopp, muy suñu bunt Sëñ Tuubaa. Nañ ci doxe jom seen jëmmi Sëñ Tuubaa tax.
Ne ñëpp diglu mu àggale. Ne ñëpp toog, ne ñëpp toog ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa bind leetaram ba ca loxol boppam. Fa innahu min Muhammadu Banba. May leen nu déglu ngir Yàlla. Wasalaamu ala man tabala huda ila amiri Ndar, amma baadu, faalam bi anni laa aktub wala aqulu bi lisaani ma lam yakun fi qalbi. Fal yawma laa tasma kalaama man yatlubu dunya bi namimati wal iftiraai wal xiyaanati wal kasibi fiya. Leetar ba di yegg, di gën a tàng, di gën a tàng, ba yegg si: ayuha al amir, laa uxaalifu xawli wa fi'li, wa inni afawtu anka wa an jamihi man walaaka, wala taltafit ba'da hadha al kitab ila waashin wala xaasidin. Daldi woolu Ceerno am yóbbul ma Ndar bataaxal bii. Borom daaru di ndawal xuun, nit ku ñuul kukk, saw róoj, yor fa am 30 at, di sujet français, déggulu tubaab, amul carte d'identité, amul kayitu juddu. Sëñ Tuubaa ni ko demal Ndar, leetar bi joxal ma ko borom Ndar ci sa loxo. Borom daaru dem Ndar. Ba mu demee Ndar, wane na fa ngor ak njàmbaar ak pëstéef ak wane ni mooy ndawul borom Tuubaa, ndax inna rasula bi qadri mursilihi. Ba mu yeggee gis borom Ndar bi, jafe ko lool, waaye mu dogu ci ni bu gisul borom Ndar bi jox ko leetar bi, day wëññi koog moom, ndax loolu ko sëñ Tuubaa digal. Ñu bëgg koo xamal processus bi tax, processus bi ak staff bi ak ni kër ku borom Ndar war a doxe, secrétariat beeg, cabinet beeg, direction beeg. Borom daaru ne ki ma yónni Te moom dong laay def li ma digal mooy ma teg leetar bi ci loxol borom Ndar. Bañ wax ko borom Ndar, mu nangoo dikk, waaye tàllal lu mel ni palaat borom Ndar ni ko ci sa loxo laa koy teg. Bi mu ko ko joxee, mu nangu bëgg a dem, borom Ndar téyelu ko, ñu daal di koy taxawal ci mu taxaw jàkkaarloog moom. Borom Ndar bi ak weexaay bi ak galon yi ak ñi ko wër ak ni mu mel, borom Daaru taxaw rek, lu mu ko laaj mu tontu ko. Te xam ngeen ni tubaab yi dañoo am ilmu diraaye, dañoo am graphologie. Di ko laaj muy tontu, di ko laaj muy tontu, ba yàgg borom Ndar laaj ni ndax kii moom mooy borom Touba, kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Borom Daaru xaacu ci kanamam ni ko duma moom de, falaa munaasabata baynanaa, du moom, duma moom, du man, sama maga di sama sëriñ, mage ma 10 at moo ma yónni. Bis boo ko gisee kenn du la ne kii la. Mu door ko wax ni ko ndax su ma ko woo dana ñëw, dana ñëw. Mu ne ko su ko ko Yàlla digalee. Mu ne ko maa ngi lay yëgal ni ndaw yi ma yebal ñu war a jàppi sama jooju, fii mu nekk nii ñi ngi toll fu ñu wax géwul, ngumba ngéwul. Commandant Leclerc bi ko jiite dinaa wax mu replier troupam yi ba Louga. Dinañ ko may waxtu wi ba waxtu wi dellu si ci ëllëg sa. Boo demee nee ko na wuy si, su mënta wuy si, ndaw yooyee dinaa leen digal fu mu nekk ñu fekk ko fa. Dinañ dagg boppam andil ma. Borom Daaru, dégg ngeen sëñ Abdou Lahad Mbàkke moo nettali bi maam Ceerno jógee Ndar na mu def, nga xam dafa mujj topp guddi weer ak cekk, xam na xam-xamu biddiw, doxul sax ci yoon yi ngir bëgg a gaaw, dafa féetal rek biddiw bi tiim cee néeg sëñ Tuubaa bi rek moom la teg weewu fasam bi. Guddi gépp mu fanaanee dox. Ajjuma ca tàkkusaani suuf la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox sëñ Tuubaa digalal ni ko bu subaa xëyal, njàpp mi yegsi na ci yow. Ajjuma jooje ci la sëñ Tuubaa taalif xasida xasbuna allahu wa nihmal wakiil, mooy ji tàmbalee ci xamitu man yaxsimuni mina darar. Ca fajar sëñ Tuubaa julli ci jàkka ji, Ceerno fanaanee dox topp guddi gi. Bi sëñ Tuubaa jullisee ci fajar laaj na ni ndax borom Daaru yegsi na, Ceerno yegsi na? Ñu ne ko yegseegul. Mu di ko laaj rek ci diiru gàtt rek mu laaj ndax Ceerno yegsi na, ba ni borom Daaru yegsee. Borom Daaru nee na fa lamaa wasaltu fa danawtuhu wa balaxtu waad wa xaada an fa xaata ani, ba ma ko jubee rek di ko bëgg a tàmbalee nettali yoon wi ak li ma yónni woon, sëñ Tuubaa ne damaa dogale ni ma Ceerno, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dara mutumaa nettali. Ceerno, li may bëgg a wax lépp xam naa ko. Ceerno, ma ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mel ni ku jàq? Nee mu ne ko Mbàkke, jàq jot na, ndaw yi borom Ndar yaa ngi ñëw te nee nañu buñ ma boo mënee ñëw ñëw, boo mënte ñëw fu la fekk dagg sa bopp yóbbu. Sëñ Tuubaa ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndaw yi borom Ndar yooyu ndaw Yàllaa leen fi jiitu. Seydina Jibril ngoogu di fi bàyyi ko rek, dem leen génne yére yi. Nee na mi ngi fekk sëñ Tuubaa sol ay jàllaabi ak i xaftaan yu sutaate, laxas ay kaala ca ndigg la ba ca dënn ba, muur ay kaala ci kanam gi ba tuut di feeñ ci xar kanam bi, muy gëmm ak a xool. Mi ngi yor ab kaanu alxuraan. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko takkal leen ma. Ñu takkal sëñ Tuubaa fas ñox weeru wet aw mol la wu ngelamu wu jébbu doobu. Ñu andi ko ba ci buntu jàkka ji, sëñ Tuubaa taxaw, fere yi taxaw, borom Daaru taxaw, ñépp taxaw. Sëñ Tuubaa nee na bañ ma téelee déggalu fas ba ma ñibbee ca kaw fas wala gouvernement bi Yàlla bépp war ànd ak man. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina aduru. Sëñ Tuubaa daal di war, daal di wax ni inni lam arju siddiqan walam axaf adwan, ragaluma ñii may bëgg a dajeel wéttalikoo ba ñii ci sama ginnaaw. Zimaami bi ay dil jundi daaru mahi la daa sawi jahli wa tadlili aw na neen adam. Daal di wax ne ana ab ana ana ab ana kii, ana Ahmadu Ndumbe. Sëñ ma Ndumbe xaacu. Sëñ Tuubaa ne ko loo xam? Mu ne ko Mbàkke, na Badar dekki nan dee ba jeex. Sëñ Tuubaa ne ko demal taxaw ne. Mbooleem mag ñi kenn ku mu woo rek sa xol gën a lëng ci jihaad. Ñi mu woo ñëpp kenn ku ne seen xol gën a lëng jëm ci jihaad. Nangoo naa ci ku ñu wax sëñ Modou Kan Baye Mourtala, mu ni keroog sëñ Tuubaa nee na ina Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall daal di ko sëñ Bamba bett nga ma, damaa defoo ne bi may fal ci nguuru Yàlla gi dama may doole ba ma yëg ko sa bisub xew a tax. Sëñ Bamba da nga may fal ba ma da nga may yefal ba ma suur nga am sa bis yenu ko ci sa donkal dem ak moom, ana noo may def? Bàyyi ma ma naan géej gi, gaal gi du am fu njaar yóbbu la, wala tubaab yi ma soppi leen ay golo ñuy jàpp ci àll bi. Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Fall bàyyil Yàlla ak tubaab yi ak ni leen Yàlla binde. Ana Abdourahman? Sëñ Abdourahman ni Mbàkke, mu ne ko ana loo xalaat? Wa maa baalu ko anta? Mu ne ko man awma xalaat, laajal sa borom li ngay def mu wax la ko nga def ko, te nun nga wax nu nuy def nu def ko. Ande wunoo yow dina wax benn xalaat. Laajal sa borom li ngay def nga def ko yow, te nun nga wax nu nuy def. Mu ne irjihu wala si moo taatallaahi, toog leen te muñ. Xamoon na ni dana metti, kuy santaane muñ xamoon nga ni dina metti, waaye da ngay dégg li sëñ Tuubaa wax: yubashiruhu zanni lazi qaadani ila du'aa'i fa bashir man ataaloo li naxba. Naxba mooy ay yëkkat, booba donga yaa ngi yëkkat ci ginnaaw sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ana Ceerno? Borom daar ni ko maa ngi nii. Ñu ko waaw kay, jaboot gaa ngi noonu.
Dénk naa la doom yi ak njaboot gi. Sàkkalu ma la ci kaw suuf fenn foo leen di yore. Boo leen mënee yore Tuubaa moo ma gënal. Soo ko mënul, fu la jàppale yor leen. Ceerno, dikk na nga gore. Ceerno, na nga muñ. Ceerno, na nga góorgóorlu. Bàyyee ko booba Ceerno ndawal 30 at la neen batt ak Yàlla boroomam. Sëñ Tuubaa bàyyee ko toon li mu ko bàyyee, te booba tubaab yi yóbbu sëñ Tuubaa la ñu bañoon du jëmmi sëñ Tuubaa ji, li mbirum sëñ Tuubaa lañ bañ, yoon wi la ñu bañ. Moo tax tey jii sëñ Tuubaa xolam sedd na, Ceerno xolam sedd na, ndax buñ màggal jotee, màggalu ma bisub génn bi dinañ ko màggale sëñ Tuubaa ci réewi tubaab yi, bisub dellu si gi danañ ko màggale Ceerno ci réewi tubaab yi. Màggal gi màggal gu neex sëñ Tuubaa la, ndax mbooleem lu ñu fay ci saal bi, lu muy bari bari bari, bu yomal xiyaamee du mën a may nit benn guuxum ndox, du dara. Waaye lii moo neex sëñ Tuubaa, daje gii nu daje ci réewi nasaraan yii, daje fi ngir Seex Ibra Faati mu sëñ Tuubaa dénkoon yoon yi, loolu neex na sëñ Tuubaa, neex na Ceerno. Sëñ Tuubaa ni ko: Ceerno, toog leen te muñ, maa ngi liggéey, njaboot gaango. Daal di ko ni soxna Faatuma du maam nag, ndey Seex Muhammadul Bachir, booba juddoo, booba sëñ Basiru feeñagul. Mu ne ko soxna Faatuma du maam ma nga kokki ca tooli kokki ya. Wax naa sëñ kokki ma du maam ni ko soxna na ma lebal ab dundam te jàngalal ma ko, lu ma defal ci moom su ma ñibbisee danaa fay la mu àndal. Su feeñee tey góor, nañ ko tudde Muhammadu Rasulullahi te di ko woowee Muhammadul Bachir. Sëñ Tuubaa war dem wa saadafa xurujuhu xuruja xaayil jayshi min nahwi Louga fa talaqiya inda Jeewal xasiyata zalika al yawm. Sëñ Tuubaa yendoo dox wuti Ndar, commandant Leclerc bi yendoo dox wuti Mbàkke Bari, ñu daje tàkkusaanu gaaw boobee ca Jeewal, kee yor ndigalal Rasulullahi, kee yor ndigalal borom Ndar, seen ñaari maari ji jàkkaarloo. La ko tàmbalee ci bisub keroog ba bis bi sëñ Tuubaa ñibbisee, borom Daaru musu fee am jàmm, musu fee lekk ba suur, musu fee naan ba màndi, musu fee nelaw, musu fee noppalu. Ñépp di ko bat, sëriñ soxañaan si ak ceddo yi ak tubaab yi ak lenn ci bokk yi, kenn bëggul mu am ndam. Borom daaru wéy rek, wéttali ko Yàlla, wéttali ko yonent bi ak sëriñ Tuubaa. Nekkoon ku am humilité, ku am discrétion, ku mën a nëbbu secret, ku jàmbaar. Lu ne dal na ko, lu ne dal na ko, barke Xaadimu Rasuul. Coono bu ne dal na ko, jafe-jafe yu ne dal na ko, waaye musta wonk. Naka jekk mi ngi doon bàyyi xel sëñ Tuubaa, ñibbisi, matal digganteem ak Rasulullaahi, moom digganteem ak sëñ Tuubaa dara dox. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mii di doomi sëriñ Tuubaa tawat na tawat joo xam ne ji dafa benn woppi méningite la, tawat ju metti ba nga xam ne jige na ñu ñàkk ci moom yaakaar. Mel na ni tawat jooju sax def na ci moom ay séquelles ba mujj am na lu mu yóbbu ci ay noppam, am na lu mu yóbbu tam ci làmmiñam, nga xam mujjoon na am ndax nu asaani buy wax li ngay wax doo ko xam. Moo tax sëñ Baara bu bëccëgee da ngay bind ci yow ji loo bind xam na ko, bu guddee da lay tàllal ab tànkam, boo ci bindee loo bind xam na ko. Waaye tawat jooju sëñ Cheikh Ibra Faty def na ci lu yéeme. Bindulub téere, bindul saafara, dafa tiim sëñ Baara ni Yàlla, sëñ Bamba du dem mukk liggéey li boromam dikk ma di ko laaxan dara. Ni ko doomam ji, ruwam ji teg naa ci ruug sama ndey soxna Faty Isa ak ruug Mouhamadou Awa Balla sama doom ak ruug Mouhamadul Habib sama doom ak sama ruug bopp, ñeenti ruu yi rey nu, rey ma te rey sama ndey, rey sama ñaari doom yi ci bàyyi fi doomi sëñ Bamba ji, bu dikkee fekk ko fi. Kooku mooy Cheikh Ibra Faty. Ba sëñ Touba ñibbisi en 1902, 8 at yu manqué 3 weer, sëñ Touba am ko ci àll bi, am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal Rasulullahi. Boobee bi fi sëñ Touba bàyyee ñëpp, bàyyi fi bokk yëpp, bàyyi fi taalibe yëpp, fop jox na Cheikh Ibra Faty, jox ko responsabilité bii. Bu Ceerno melul woon na sëñ Touba yaakaar ci moom ba liggéey bi yàqoo ci loxoom, sëñ Touba doon fi desaat di ko dajale. Kon foofee la lépp di doxee tabbi gi. Waaye ba sëñ Touba dellusee, loolu tubaab yi wax les yeux dans les yeux, sëñ Touba xool na Ceerno bu baax, waaye Ceerno sajjulu xef, lamsalul, geesuwul, na ko sëñ Touba xoole rek na la ko xoolee. Wóor ko ne matal na digganteem ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom borom daaru matal na digganteem ak sëñ Touba. Benn dongo xàccul, kenn daggiwul, dara demul, dara soppikuwul. Poti daa yi fi sëñ Touba bàyyi woon sax kenn daa ñiisul. Lépp borom daaru mu rendre compte. Loolu mooy passation de service. Moo tax lam ko dénkoon laajaatu ko ca dara. Moo tax mu ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, bu yowmal xiyaamee da ngay toog ma toog, sa ndey toog ngay ramm. Ceerno, bu yowmal xiyaamee ku gis ku ma gis yaa ma ko wan, may itam ku gis Rasulullahi maa ko ko wan, ku gis Yàlla Rasulullahi ko ko wan. Ceerno, bu yowmal xiyaamee ku ma gis yaa ma ko wan, waaye may ku gis Rasulullahi maa ko ko wan, waaye Rasulullahi ku gis boroomam moo ko ko wan. Sëñ Tuubaa gërëme ko, gërëme na ko nu ne.
Dégg nga si lettre boobu sëñ Abdou Xudoos doon wax ni man raha haadal xatt bila naqlin wala wasitatin yuxfar lahu. Noonu ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu yowmal xiyaamee yaag sa mbooloo da ngeen di topp seen ndaw joor ba tabbi àjjana. Yéen asaabul yamini. Boo jàngee suutul waaqati xam nga luy asaabul yamini. Ma asaabul yamini fi sidrin maqdurin wa talhin mamdudin wa zillin mamdudin wa maa in maskubin wa faakihatin kasiratin la maqtuu'atin wala mamnuu'atin. Sëñ Tuubaa gërëm na ko ba tey. Leetar bii nga jàng, bi nga koy jàng nit ñi dégluwuñu. Da ngay déglu wax ju rëy ji Sëñ Tuubaa wax borom daaru. Fa mata taxaka aynuka ala hadihi alhuruf fa tayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxtubuhu abadan wa annahu taalibu lillahi laka ma yaxbituka fihi jamiu amsalik. Ceerno, fa tib nafsan wa qarri aynan wala tashukku fi kawni hada min Allahi ilayka bi wasitihi sallallahu alayhi wa sallam, wallahu ala ma naqul wakil. Foofu la ngërëm mën a yem. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tëddal te nelaw, boo amee mbàjj ñoddi ko, sa digganteeg sa borom dara dootu jeex. Ceerno, ñetti nit rek a am: al mukarramu wal mustadraju wal muhmalu. Ku Yàlla teral a am, ak ku Yàlla jay, ak ku Yàlla teralul jayu la. Ceerno, Yàllaa la teral. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tëddal te nelaw, na sa xol sedd, na sa xol dal, dinaa la fàggul ci sa borom loo xam ne sa menn kem du ko am, ñëpp danañ la ci ñee. Ndax loolu rek doy na. Sëñ Tuubaa ne ko dinaa la may nga dund lu la soob, dinaa la may da nga fi nekk ba jóge fi doo wopp. 80 at yu manqué ci weer borom daaru dund na ko, kenn mësu koo seet si, bopp mësu koo metti, musta faat waxtu, musta julli te jàppul, musta julee fudul jàkka, musta fanaan ci lal, musu caa yendu, musta beru këll. Photoom bii ngeen di gis image la, da ngay xool mbooleem ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa seen photo yi. Xoole Ceerno borom photoom bii, mbubb mi mu sol dafa ñuul, tubéy ji mu sol dafa weex, yaa ngi gis tubéy ji, jàppukaayam baa ngi ci suuf ak sataraam gi, te Ceerno day xolliw jiwu. Fii mu nekk nii day xolli aw jiwu, loolu lay def ci photo bi. Barke Sëñ Tuubaa. Photo bi incarné na lépp l'islam, muy al ilmu wal amalu jawharaani li xawli daari jubaani. Mu boole tiimuk satalaam akub jàppukaayam, toog ci ëttam, ay dongo wër ko, muy xolli aw jiwam ci loxoom. Moom lay def. Musul ni fu liggéey bi toll, musul ni fu liggéey bi toll. Xool ko li mu samp ci daara, li mu toj ci bayal, li mu leeral ci suuf, li mu tërbiye ci góor. Xool ko ñi mu yoroon, nga xam ne staff la woon. Yoonu Sëñ Tuubaa yi, bu doon état, bu Sëñ Tuubaa dee chef d'état, Ceerno premier ministre, mooy chef de gouvernement, moo yoroon primature. Xool ku mel ni sëñ Aliou Diouf Lambaye, xool ku mel ni sëñ Mapaté Sylla, xool ku mel ni sëñ Paté Syll Sall, xool ku mel ni sëñ Masamba, sëñ Samba Assou, xool ku mel ni sëñ Ceerno Aysa, xool ku mel ni sëñ Ceerno Jëbu, xool ku mel ni ngënk yooyu nekkoon ak borom Daaru Muxti, nga xam ni kenn ku nekk fees nga jamono, boole sarihatu ak xaqiqatu, di jaamu Yàlla, musta feeñal benn secret digganteem ak Sëñ Tuubaa. Nga xool njabootam gi, njàmbaaram gi dafa feeñ ci àll yi mu gor, waaye dafa feeñ aussi ci doomam yi. Xoolal ni mu tudde doomam yi, ba mu ne sëñ Mourou Awa Balla, ni Mouhamadou Habib, ni Cheikh Sidi Muxtaar rakkam ji, nga xam ne loolu yàgg na. Dégg nga léegi ki waxal maam Cheikh Anta, dégg nga léegi ki waxal sëñ Massamba, lu am solo ngoog. Sëñ Massamba bu masaana ñëw ci kër Cheikh Ibra Faty gi, lii xamal ni Ceerno ñëw na, sëñ Massamba ñëw na ci kër gi, Ceerno magama mën naa tàbbi ci këram, day dugg ca kër ga, jël xaalis bu du jeex may jigéen ñi, may soxna yi, may doom yi. Boo dikkee fekk ko ci borom daaru, da ngay fekk mu di ko bës. Barke Sëñ Tuubaa, di ko bës, da ko daa bës, di ko bës ni doom, di ko bës ni taalibe, di ko bësal yaram wi. Magee na ko 20 at. Xoola sëñ Gaawaan, bu masaana ñëw ci sëñ Cheikh Ibra Faty, Sëñ Tuubaa, Ceerno da koy laaj: ana foo jaar bi ngay ñëw? Mu ne ko jaar naa barab sàngam, jaar naa ba. Mu ne ko bul teggee ci Tuubaa de, soo fi dee jëm si na nga jaar Tuubaa, ndax yow na nga fa jaar, ndax Sëñ Tuubaa da laa bëggoon. Sëñ Gaawaan, sëñ maam Cheikh, sëñ borom daaru, kenn ku ne dafa xamoon sab cër ci Sëñ Tuubaa nu mu toll. Mag ñëpp a ko fonkoon, ñëpp a ko daa siyaar, doomi Sëñ Tuubaa yëpp a ko joxoon wàccuwaay, ñëpp a ko defoon kilifa. Da ngay xool, Baye Jabel Sow nettali na ma, Baye Jabel Sow nettali na ma, nee na dafa am bis borom Daaru Muxti di jàng alxuraan ci biir kër gi. Sëñ Tuubaa mujj di ko muñ, mënut koo muñ, mu avancé ba jege di déglu Ceerno, mel ni ku ko yëddu rek. Borom daaru di jàng, xam nga Ceerno kàddu gi dafa senj, ni sëñ Amsatu yi waxee ne la borom daaru di waxee, kàddu gu senj. Sëñ Amsatu bo moom borom daaru Ceerno kàddu gi dafa senj, Sëñ Tuubaa kàddu gi dafa lëbb. Borom daaru di jàng ba jukki bi jeex, muy xat mu nag di toftale baati cant yi nekk ci alxuraan, alhamdulilahi rabbil alamin yi. Sëñ Tuubaa di ko déglu ba yàgg ko muñ, mu ne jàll fi kanamam ni ko Ceerno, rabbul alamin mi ngay sant, boo xamoon lim la defal lépp da nga ko gën a sant. Borom daaru deeti alhamdulilahi rabbil alamin, Sëñ Tuubaa song ko ni ko rabbul alamin mi ngay sant, boo xamoon lim la defal lépp da nga ko gën a sant. Borom daaru di gën a yokk ak cantam, Sëñ Tuubaa di ko gën a gëdd rek, kër gépp di kër kër wër leen.
Sëñ Tuubaa ni ko Ceerno, li tax nga war a sant mooy xam nga yoon wi, am nga yóbbal te nangu ngaa dox. Ceerno, xam nga yoon wi, am nga yóbbal te nangu ngaa dox. Ceerno, ñu bari xam nañ yoon wi waaye lank nañu bañ a dox. Ñu bari nangu nañoo dox di waaxu te xamuñu yoon wi. Ñu bari am na xam nañ yoon, nangu nañoo dox te amuñu yóbbal. Te fa tazawwadu inna xayra zaadi taqwa. Yow nag boole nga xam nga fi nga jëm te nangu ngaa dox te am nga yóbbal. Ku mel noonu nag, ku ànd ak moom war ngaa yokk say jéego bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Noo ngi leen di sant, leen gërëm, di ñaan ci dara yi Sëñ Tuubaa, ku fi teew yàlla na Sëñ Tuubaa faj aajoom. Noo ngi sant bu baax, waaye nag itam di baax ba di baax di baax ba dem. Li muy baax baax, bàyyi fi ku baax ak gën. Sëñ Modou Awa Balla, Ndaayeen Awa Balla, bi mu ko fi bàyyi booba Ceerno attan, xam na ni attan na lépp. Ceerno Seex Ibra Faati xamoon na ni sëñ Modou Awa Balla attan na lépp. Nekk na fekk moom lépp 50 at ak dangam, attan léppam. Bari na ci njabootam ñoo xam moo leen yóbbu daara, moo leen dencal. Ku mel ni sëñ Subayru mii, ku mel ni sëñ Subayru maam sëñ bi, baayam sëñ Subayru sama wëlëre wa. Ku mel ni sëñ Xalil Ibnul Walid, nga xam ne ñoon ci loxoom la ñu fere, ak rakkam yu baax yépp, mu taxaw leen, uuf leen. Ku mel ni sëñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne doomi borom Daaru Muxti la, bindal sëñ Tuubaa 60 kaamil ak ñett. Ku mel ni sëñ Mouhamadan Koso, ku mel ni sëñ Ham, ku mel ni sëñ Mahmoudan, ku mel ni sëñ Mouhamadul Habib, ku mel ni sëñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne lépp lu mu doon mën na ko fi kanamu sëñ Tuubaa, sañc na dëkk ci kanamam. Da ngay xool jaxasoo gi sëñ Tuubaa jaxasoo Ceerno. Li mu wuteeg Seydina Alioune dey mooy Alioune mën naa jël doomi yonent bi, ndax moo yoroon Fatimatu Zahra, moo jur Xasan ak Useynu. Ceerno nag mënut a jël doomi sëñ Tuubaa ndax rakama, waaye ñetti doomi Ceerno jël na ñetti doomi sëñ Tuubaa, kon biti jofal na mba feñ na mbaal. Sëñ Modou Awa Balla yoroon soxna moomi, def ko ni sëñ Tuubaa, di ko teral, di ko mokku, di ko siyaar. Moom la sañcaloon fii ñu wax Sarsara, dëkk ba Wasilatu Ruboo la tuddoon. Sëñ Seex Awa Balla yoroon na soxna Maymunatul Uxra, di ko teral, dagal ko tooli alarba, sancal ko dëkk. Sëñ Mouhamadul Habib yoroon na sëñ soxna Maymunatul Kubra mi nga xam ni ginnaaw soxna Asu Gaawaan moo magoon ci doomi sëñ Tuubaa ak soxna Fat Ja. Kon kooku mooy Seex Ibra Faati. Kër gi mooy kër ñëpp, kenn gënul Ceerno, kenn génn ko. Moo doonoon mag magi rakk yi, moo doonoon jëwriñ ñi kër gi, moom la ñëpp doon siyaar, di ko jox seen hadiya, di ko mokk. Sëñ Tuubaa moom la daan jox ay leetaram, naan ko na ngeen fob seen kilifteef jox ko Maam Moor Jaara, naan ko nuyul ma diw, nuyul ma diw, nuyul ma diw. Waaye leetar bi benn la, ci Ceerno laa wàcc. Sëñ Tuubaa daawul bind ñaari leetar, benn leetar rek lay bind jox ko Ceerno. Léeg-léeg mu bind Maam Moor Jaara. Bu bindee Maam Moor Jaara nag, da ngay defee ni boppam lay bind. Danaan fa innahu min Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillahi ila sinwihi Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillahi, nga xam ne Maam Moor Jaara lay wax. Waaye bu dee lu jëm ci njaboot geeg dongo yeeg doom yeeg bokk yi, benn leetar lay jox Seex Ibra Faati. Kenn ku ne Ceerno naan sëñ bi nuyu na la, nee na nangam, nee na nangam, nee na nangam. Kon loolu yàlla na fi yàgg lool, yàgg ci kër gi. Noo ngi leen sant, leen gërëm, di leen jéggulu bu baax a baax a baax. Sëñ Nabi, noo ngi lay ziyaarewaat bu baax a baax a baax. Bokki taalibe yi, nañ am habitude di déglu waxtaan yu mel nii te bañ a def jataay yi jataay yi folklore, miin jataay yi ba di ko foye. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na annahaaru saafin laa tukaddiru bil asaam wa laylu tawilun laa tuqassiru bil manaam. Temps dafa cher. Xool leen jataay bii ngeen toog ni mu méttee. Am na ñoo xam ne ñii bu ñu toogee tee nii daay la wala bis bee dellu si mëne wuñu ko. Banque say tànk ni méttee, yendu ci tàngoor wii nga dikk toog te mënoo déglu, mënoo jariñu. Te ruur te waxtaanu Sëñ Tuubaa alkandee ngi ci, musibaa ngi ci. Te waxtaan yi ku déglu da ngay jariñu, ndax jalaaul xulóobi bistimaa'il mawaa'isi, Sëñ Tuubaa ko wax. Nee na xolub taalibe, xolub jullit day tilim, day salte, day feebar, day wopp, day dee. Xol bu tilim nag li koy fóot mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, Sëñ Tuubaa nee na. Sëñ Tuubaa nee na ci xol da koy fóot, da koy dolli énergie. Ndax réew mi ku fi nekk sab xol day mel ni batterie bu gaaw a wàcc, day doon batterie bu feebal. Ndax xol buy gàng koog adduna, doo dégg ak nodd, doo romb am néew, doo dem ci jaraasa, doo gis ku ñuy suuli, foo toll di gis adduna ak lamp yeeg xoy-xoy yi, ngay projeté sa avenir. Yàlla baax na ci de di def tekk léeg-léeg déglu ak waar, dellu ci Yàlla, xool ñu am njariñ ñii, xool kii ñuy waxtaane tey jii. Ndegam tey jii moo mujj ciw lépp ñu naan amoon na fi. Xoola taawam yu baax yi dem nañu te noo ciy topp. War nañu buñ dajee tey ngir bis yi, buñ jàngee alxuraan ba noppi jàng xasida, di déglu waare wi, di leen déglu seen dund ga ak nañ meloon ci Sëñ Tuubaa. Bu ko defee lu bon bon danañ ci mën a jànge dara, danañ ci mën a roye dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa. Lu leen digal sama kàddu bi topp ci kàddu Ndigal dong ndax ngay jëf baax baax ci moom, waaye bu doon may.